Yàlla na ko Yàlla yërëm, Moustapha Ba ci boppam moo njëkk a ñëw, reçu par le président de la République et par son premier ministre, pour leur dire que les chiffres ne sont pas exacts, ce ne sont pas de bons chiffres. Te kaaw Moustapha Ba, il faut que gars yi gën ko gëstu. Qu'est-ce qui est à l'origine de sa mort? Il a été tué dans des conditions troubles.
Li sànkoon Cheikh Omar Diagne ba ñu jëlee ko présidence de la République, boo moytuwul dana sànq Moustapha Sarré, porte-parole bu gouvernement bi. Ndaxte Cheikh Omar Diagne bi muy njëkk di tàmbali di def ay erreur de communication, ñun de bokkoon nañ ci ñi ko doon wax ne lii ngay def nii fam la jëmee baaxul, ndaxte ñaar mooy am: nga continuer ci, su boobaa Diomaye day obligé dàq la ci sa poste boobu nga nekk, wala yow nga jëlal sa bopp décision démissionné. Bu ko defee nga am liberté wu mën a wax sa xalaat comme ni nga ko bëggee. Mais booy liggéeyee présidence, dafa am ay façon waxin yoo xam ne sañoo ko wax, du lépp nga mën a waxee sa xalaat comme ni nga ko bëggee. Booba nag dafa am yeneen i nit yoo xam ne dañ doon soutenir Cheikh Omar Diagne, di ko encourager ci loolu mu doon def, au lieu ñu wax ko dëgg. Ndaxte nit ki boo ko bëggee, bu defee erreur, da nga koy xamal ne lii nga nekk nii erreur la, mu teel a jubbantiku, su fekkente ne bëgg naa jubbantiku ci erreur boobu mu nekk. Waaye Moustapha Sarré aussi, sorteem yu mujj yi bari na ci ay erreur de communication yu muy def yoo xamante si ne amalul njariñ état bi, moom ci boppam amalu ko njariñ, amalul njariñ Bassirou Diomaye Faye. Léegi su fekkente ne moom mooy porte-parole gouvernement bi, te saa yu génnee wax dana wax ab toj-toj boo xamante si ne nit ñi danañ ci nekk ay weer, ay fan di ci commenter, te amul benn njariñ. Loolu ñaar moo ci am: mu continuer di def loolu, bu yàggee ñu dàq ko, wala soit moom mu xam ne moo ngi ci erreur, ñi ko bëgg xamal ko ne lii ngay def nii erreur la, mu teel a jubbantiku, bàyyi communication yu amul solo yi nga xam si ne moom lay def. Moustapha Sarré, lii mu wax nii tey, ku ko bëgg danga koy wax ne def nga erreur, def nga njuumte, lii nga wax dafa ëpp, waroo ko woon a wax. Loolu mooy dëgg. En tant que porte-parole gouvernement, sañoo ko wax. Su fekkente ne moom Moustapha Sarré dafa wax ne li mu doon wax waxu ko en tant que porte-parole gouvernement, waaye daf ko doon wax parce que moom militant la bu organisé woon am ndajeem politique, ci circonstance boobu la yëkkatee kàddu yi. Loolu aussi mënul nekk, ndaxte ak loo mën a nekk militant, nekk militant wu Pastef, aussi tamit porte-parole gouvernement bi nga. Booy wax la ngay wax te nga xam ne yow ñoo ngi lay filmer, war nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndaxte lii nga wax nii, ku la wax dëgg te bëgg la, mooy li nga wax ëpp na. Te ku la bëgg itam dalay wax ne li nga def ci ay erreur de communication moo ñu bëgg a bari. Te jàpp naa ne bii nii mooy dernière erreur de communication boo xam ne def nga ko, boo xam ne peut-être gars yi mën nañ koo bàyyi noonu mu jàll, maanaam président de la République peut-être bii mën na koo sëgg bàyyi bàyyi mu jàll. Waaye yaakaar naa ne boo ko delluwaatee def, la daloon Cheikh Omar Diagne dana la dal, parce que mënoo nekk ci ab gouvernement di tenir ay propos yoo xamante ne saa soo ko waxee ci mpicc mi dana indi coow te du jariñ dara gouvernement bi. Loolu mënul nekk. Porte-parole gouvernement dangaa war a mën a nekk nit koo xamante ne dangaa am fasaaxa wax. Te bu dëgg dee dëgg, Moustapha Sarré fasaaxa wax amu ko. Wax dëgg Yàlla, bokkul ci communicant yu yi nga xamante ne ñoo gën a aay ci Pastef. Loolu kuy waxal dëgg rek xam nga ko. Jamono bi mu nekkee ci opposition bi, maanaam bi Pastef nekkee ci opposition bi, man de bu ma daan seetaan émission boo xam ne Moustapha Sarré moo ca nekk, wala Abbas Fall nekk ca, wala Birame Souleye Diop nekk ca, tant que émission bi jeexul damay da sama fit du dal, parce que damay jàpp ne ñii moom ba émission bi di jeex mën nañ cee wax aw toj-toj woo xamante si ne kenn du xam nan nga koy régler. Te loolu mooy li am, ñoom du ñu ay bon communicant. Moo tax man Moustapha Sarré bi ñu ko jëlee dénk ko porte-parole gouvernement bi, wax dëgg Yàlla, man de man ci sama jëmmi bopp ànduma ci, parce que xam naa ne Moustapha Sarré du un bon communicant. Te nag porte-parole bu ñu koy wax mooy nit koo xamante ne day jël kàddu di wax ci mbooloo, wala boog koo xamante si ne ministre yi wala gouvernement bi bu amee erreur bu ci am, moom moo war a ñëw jàkkaarloo ak mbooloo mi wax ba convaincre leen, maanaam wax ba erreur boobu mu jubbanti ko ci ay waxam. Kooku war ngaa mën a nekk nit koo xamante ne ku am fasaaxay wax nga. Te loola nekkul lu ñuy jàng ci école, nekkul dara loo xamante si ne mën nga ko caa jëlee, parce que fasaaxay wax dafa am loo xamante ne sun borom moo ko ciy defal nit ki.
Dafa am yoo xam ne sunu borom moo koy jagleel nit ki. Du nit yépp la sunu borom may ñu am fasaaxa mën a wax loo xamante ne saa soo leen teniree micro, bu ñu waxee mbir ma lu mu rëy rëy rëy, ñoom bu ñu waxee mën nañ koo dugal ci bopp xel, ci boppam nit ñi, ba nga xamante si ne nañ ko doon jàppee comme lu ñaaw wala loo xamante si ne lu dëng la woon. Yow sunu borom may la kàttanu nga mën a wax ba mu mën a dugg ci doomu aadama yi, ñu mën koo téye ci beneen façon. Loolu Moustapha Sarré, wax dëgg Yàlla, sunu borom mayu ko fasaaxay wax. Lii mooy dëgg. Lan moo tax ñu choisir ko, dénk ko porte-parole du gouvernement bi? Man damaa jàpp ne peut-être confiance bi moo ci gën a ëpp, waaye nekkul koo xamante si ne dañ naan kii kat dafa am fasaaxa wax. Loolu moom nekkul ci moom. Kon li gën ci moom mooy mu xool bu baax communication, nan lay communiquer, li muy wax mu koy xoolaat bu baax a baax a baax. Du petit militant, nekkatul ci opposition ba pare itam lim yore ci gouvernement bi du lu ndaw. Porte-parole gouvernement buñ la ko waxee, boo waxee sa wax jooju day am loo xamante ne daf koy signifier. Kon il faut que mu xoolaat bu baax li muy communiquer. Ku ko bëgg lii nga koy digal, xoolal sa communication. Am na yoo xam ne jërut nga ci yegg, jërut nga ci yegg. Toujours saa soo génnee da nga wax façon waxin boo xamante si ne dana jur coow. Loolu lan lay jariñ? À la fin lan lay jariñ? Te yow yaa war a nekk koo xamante ne bu coow amee ci gouvernement bi, yaa war a ñëw wax, bu ko defee dalal nit ñi. Mais toujours yow yaay wax loo xamante si ne yeneen ministres yi, yeneen DG yi ñooy obligé génn pour dalal nit ñi ci sa wax jooju. Nga bëgg a continuer di def loolu, loolu mënul nekk. Ñaar moo mën a nekk ci li ma wax nii, moo dina mu xoolaat communication. Sinon bu ko xoolaatul, li dal Cheikh Omar Diagne dana ko dal. Danañ ko jëlee ca poste ba, mu koy neex ak mu koy naqari, parce que mënu nekk ci ab gouvernement di continuer di wax ay wax yu amul benn njariñ. Saa su ne nga indil leen jafe-jafe ci sa communication, ñu ñëw régler ko, bu ëllëgee nga ñëw génnaat waxaat aw totte, ñu war koo ñëw régler waat. Loolu mënul nekk. Il faut que mu xool communication bu baax a baax. Lii ku ko bëgg moom nga koy digal, ku ko bëggul nag nekkal ci di ko jay naan ko li nga nekk noonu la ak li nga wax dëgg la, loolu da koy sànq.